Kenn du tàmm fu ngay juddoo et kenn du tàmm aussi ñi doon say famille, ñi doon say njaboot. Bu Yàlla mooy dogal. Et bu doon ne ku nekk mooy bind bopp, kon kenn du ñàkk. Et bu doon ne yaay bind sa bopp, kon yaay ëppale. Mais soo seetloo, bu ngay door a judd, dangaa judd rek jooy. Bu doon ne àndoon nga ak sa xel lépp, di nga xam ne dugg nga jamono bu xat, jamono bu tiis, bu bari ay tolof tolof, jamono bu xat. Et doon jàmbaar rek mooy tax nga génn ci. Bu nga juddoo, kenn laaju la lan nga indaale, parce que gis nañu ay loxo yu neen rek nga fi indaale, indi woo dara. Kon sa njaboot war a xam ne lépp loo am rek dala dab, soit danga ko liggéey wala ñu jox la ko wala ñu dénk la ko, gor ko téye nag gérer ko. Mais saa yu la tolof tolof dalee, nga nekk ci dunya di ut rek mu tëx am métti torop, ngay dóor waar di xëcc rek, mu mel ni affaire dafa teng, mu mel ni affaire dafa am fu mu càng. Bul découragé mukk. Yaa ngi jëm mag, li la war di gën di bari, mais mu mel ni sa wërsëg day dàggu, soxla yi taxaw, sañu loo toog, ngay jóg rek di daanu. Comme jamono xaalis lañ nekk nag, te ku ko amul ku ne gone nga yoroo, tax fi nga dëkk amatoo fa baat, parce que xaalis suy wax sax, même su neexul dinañ ko wanal baat. Xoolal sa raq ak sa yaay yi nga xamante ne yow lañ yaakaaroon, léegi suñuy añ sax duñ la xaar. Léegi kenn faaletu la parce que yoroo féexoo. Et saa yow beroo bàyyi leen mu dëkkal la foo dëkkul wala di la tuumal, sa famille bàyyi la ba tax na ñëpp di la daw. Mais xanaa xamoo leen ne naqar bu ànd ak naqaral, xalaat gu bari bu ànd ak wét mun naa def loo jaam ji. Dëgg la nag, poos dërëm da cee baax, parce que fay luwaas dañ lay laaj, dépense dañ lay laaj, te soo joxewul li ñu lay laaj, bés dina ñëw nga wax ñu la ku la ko laaj. Mais est-ce que xam ngeen ne ñàkk loo def bu pare boole ci nit ñi di la def, mun naa dem ba def la defkat. Jamono bi dafa metti, mais muñ dafa war képp kuy doomu aadama. Bul ñàkk ba saalit et bul musa ragal a wéet. Bu la ñëpp bàyyee, desel ak borom baar bi nga xamante ne bëtam musul jóg ci yow. Xaalis mënoo jënd lépp ci àdduna. Xaalis mën nga ci jënd kër, mais mënoo ci jënd njaboot. Mën nga ci jënd ay médicament, ay garab, mais mënoo jënd wër. Mën nga ci jënd bànneex, mais mënoo ci jënd jàmm. Kon li nga xamante ne motalul lépp, jarul jaay sa lépp pour moom, parce que soo ko bàyyiwul, moom moo lay bàyyi. Bul mës a ragal a ñàkk wala sori say xarit wala say mbokk bàyyi la, mais ragal la réer parce que dangaa bëgg a def lu neex ñëpp. Ku doon may sa bopp yaay ëppale. Boroom karaw bu ñuul ñàkkul dara, et tànk yoon jeexul, waaxu sil du jeex. Tépp tépp nag moo gën yu ret. Et Olof Njaay moo ne saa yoo tëbbee dal ci xal, jàppal ne des na la beneen tëb. Bul ñàkk saalit, bul jaay sa ngor, bul alal tax nga jaay sa dignité.
Parce que dañ la ko abal rek et moomoo ko, te sooy delluwaat doo ko yóbbaale. Li nga xamante ne dañ la ko abal moomoo ko, li nga xamante ne sooy dem doo ko yóbbaale, fi nga koy bàyyi. Jarul jaay sa ngor, jarul jaay sa dignité. Et xamal ne dee benn yoon rek la, du ñaari yoon. Dund aussi benn yoon la, du ñaari yoon. Kon profiter ci sa dund bii nii, sant Yàlla ci li mu la may et gore nag, parce que xamal ne doo dem mukk tànk sa wërsëg bi nga xamante ne moom la la Yàlla sédde fii si àdduna nga jot ci ba pare. Kon li nga xamante ne yaa ko moom te foog balaa ngay dem nga jot ci, jarul jaay sa ngor, jarul jaay sa dignité.